Voilà, salaamaaleykum chers internautes bu Saloum Actu, comme ni ñu amee mbégte den ko defal saa su nekk seen chaîne leader Saloum Actu TV. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Kaolack ci xew-xew boo xam ne yaakaar naa képp kuy doomu Kaolack xam nga ko, annuel la, muy li nga xam ne nii mooy tuuru Mbossé. Ñu ngi fii nag nekk ci li nga xam ne nii mooy waajtaay, ànd ceeg ki nga xam ne nii mooy Aram Sall ak ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mbacke ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo ajoo ci Mbossé Kumba Jigéen, nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy totemu Kaolack, ñeneen di wax naan mooy rabu Kaolack bi, di maamu képp kuy doomu Kaolack. Ñu ngi nii di waajal li nga xam ne nii mooy turu bi. Ñu ngi fii di defar yi nga xam ne nii mooy nakka yi, comme ni ngeen gisee nii ni ko jigéen ñi tiimee nii di ko def. Ah, ngeen ànd ceeg seen cadreur Mouhamed, l'homme de Kaolack. Ah, kaleen ko ci Saloum Actu TV rek di ngeen am lépp loo xam ne nii moo war a xew ci li nga xam ne nii mooy turu Mbossé bi. Di ngeen gis ñiy defar nii mooy nakka yi, moom la ñuy defar nii ngir buñ paree ci nakka yi nag fas yéene ànd ak njaboot gi dem ba fa nga xam ne nii mooy waax ci géeju Kaolack ga, nga xam ne foofu la ñuy defee seeni mbir, foofu la ñuy defee seeni ñaan, foofu la ñuy fekk ci ki nga xam ne nii mooy Mbossé Kumba Jigéen. Bu boobaa ci kanam di ngeen ci am leeral yoo xam ni lépp lu aju ci Mbossé la, dinañ leen ko leeralal en direct sur Saloum Actu TV. Li ngeen gis ni muy yëngal noonu mooy nàkka bi. Nàkka bi la, nàkka bi nag du nàkka buy am suukar nag de, xam ni nàkka bi moom gisuma ci suukar. Waaw, lépp ci kanam di ngeen ci am leeral. Nàkka bi bu amul suukar kon lan la war a am, dinañ ci am ay leeral yu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen kooku di sotti sunguf si, xanaa ceeb la, lépp dinañ ci laajte. Ñu dem jàkkaarloo kenn ci ñoom mu leeralal ñu nàkka bi lan lañ koy defaree, ah sunguf la wala lan la, dafay am suukar wala amul suukar, Mbossé loolu moo waral nàkk gi. Ah, bu ko defee Mouhamed sama caméraman danga may topp rek ñu daal di jàkkaarloo ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mbacke, mu daal di ñu andi leeral ci nàkk gi yi ñuy sotti nii, sunguf lan la, ceeb la wala mboq la wala lan la. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mbacke Fall Fall laa tudd. Fii de mooy kër Mbossé Kumba Jigéen, parce que fii mooy kër Njiimut Lum. Njiimut Lum mi nga xam ne mooy jur Dut Jaane ak Mamusu. Kër gi la waa kër Mbossé Kumba Jigéen daan daje balaa ñu daan dem ci géej gi pour defu mbaaxu Kaolack. Donc bés boobu nag moo dikk tey pour que ñu mën a ànd ci njaboot gi dem ca géej ga def suñu mbaax ci dëkk bi nga xam ne Buur Saalum moo ko mayoon suñu maam. Suñu maam bi mu fi ñëwee indaale ay yëfam ak ay xarxa xuuxam, ci la fi ñëwee ànd ak ay esprit yooyu nag tey moo tax ñuy wax tey Mbossé Kumba Jigéen. Am na nag ay, xam nga ne mag moom fu mu daan dëkk rek, bala moo faa dëkk am na ay pexeem yu mu fa daan def. Pexe yooyu nag moo indi ba tey nakk yi ci la feeñ, soow mi ci lay feeñ. Doo ko seetloo, Mbossé moom lu weex rek la, lu weex rek la. Même ña fay dem ñu sañoon ñëpp lu weex la ñuy sol. Nakk gi nakku ceeb la, ceeb rek la, ceeb bu weex taal moom lañ ko defar. Tuuti xorom nga koy def pour mu mën a xaw a saf tuuti. Mooy nakk gi nga xam ne moom lañ koy yóbbu ci géej ga, tuural ko fa ak soow mi, voilà, ak soow mi. Donc bés bi tey mooy bés boobu nga xam ne daal lu tàkkusaan jotee nañ daje ca waaxu ñoomin ka fa ko maam yi daan defee. Incha Allah jigéen ñu dugg ci géej gi def li nga xam ne moom la maam yi daan def, ndax fii nga xam ne moom la ñu mayoon doon dëkk bu ànd ak xéewal, ànd ak sutura, rawatina ci jamono ji nga xam ne jamonoy mbas la, Yàlla musal ñu ci. Voilà, donc ay mbiram tàllal yoxo suñu borom la ci barke Mbossé, voilà. Waaw, xam nga esprit moom bu nekk af ci am ku nekk looy laaj. Mbossé moom lépp lu muy laaj lu weex la. Donc moom bokkul ci li ma fekkee te xam ko, gisuma lenn loo xam ne lu xonq la wala lu mbiram deret loo xam ne Mbossé jege na ko. Lim jege daal mooy lu weex, mooy nàkk yu weex, mooy soow, Daal loolu mooy mbiram Mbossé, waaw.
Est-ce que Kaolack waaye ñu ngi sentir lu ni mel?
Waaw, xam nga, on parle esprit, donc il faut que nga muy doon loo xam ne premièrement il faut nga gëm ko, il faut nga xam mooy lan, nga judd ci, yaru ci, wala nga xam ko, wala say mbokk kii la. Lenn nag moo la koy gën a xam loo nga xëy benn bés rek am problème. Waaw, nga xëy am ba xëy am problème ci kaw la, wala nga xëy am problème. Lu boobaa nga ñëw ci waa kër Mbossé, ñu yóbbu la, defal lañ lay defal. Lu boobaa di nga xam kan mooy Mbossé, voilà.
Mu dem ba ñenn ñi naan Mbossé da ngeen di def nii rek, mais Mbossé nekkatul Kaolack, jógee na Kaolack.
Waaw, dégg naa ko, gis naa benn commentaire boo xam ne ñu ngi ko ciy wax, yoo xam ne Mbossé, parce que dañoo xamul ne les esprits amuñu frontière. Doomu Mbossé amul fenn fu muy fooy dem te Mbossé du la fa fekk. Képp koo xam ne doomu Mbossé Kumba jigéen nga. Man mii, j'étais à Ziguinchor, j'ai vécu là-bas pendant 10 ans. Dama daan toog ba ci suma biir kër te Ziguinchor, ma toog ba ci yàgg ay ma xam ne lii ma feeñu tey Mbossé la. Waaw, ay tostanu bar ñëw ba ci suma kaw lal, nekk fa ay 20, 30 bar yu ndaw, ah, nga dugg si douche bi dem sangu ñëw, dootoo leen gisati. Donc nga xam ne loolu du mbiram neen, waaw. Mbossé nag newul na nag, xam nga jamono dañoo toll jamono yoo xam ne li ñuy wax ne ñëw di wax ne lii amul ak lee amul dafa bëri lool. Ah bon, nit ñi nag dañoo am loo leen waxal, loo am fu ñuy jaar, parce que médias yi moo tax boog tey ku nekk war a mën a génne di wax lii, di wax lële. Donc loolu tax. Mais les esprits sont là. Doo demee ni ñu ko xamee ci biir l'islam, ah, jinne am na, ah, esprit yi am na, Yàllaa ko wax, nit am na. Donc ces esprits là, on vit avec, donc on vit avec. Ça dépend nag ci bët boo ko mën a gis. Waaw, c'est pas n'importe quel bët moo ko wàcc, moo koy teg bët wala moo koy gis, voilà, wala moo mën a jëf ak moom.
Tey ban message ngay lancé population bu Kaolack?
Bon, njabootu Mbossé, maa ngi leen di li ma leen di lancer rek mooy que ne Mbossé moom seen jëfu maam la, seen maam a ko fi bàyyi woon, mbaax la goo xam ne mag ña ko fi bàyyi. Waaw, donc respecté ko, teg ko li mu xam, ku nekk ku ci bokk xam nga li mu bëgg, di ko defal am na solo. Waaw, parce que foo soxlaa di ñëw ci moom. Waaw, kon nag njabootu Mbossé loolu daal laa leen tàllal. Képp koo xam ne nag nekk nga Kaolack, waaw, loo bëggee dem ci kanam moom, yóbboo nga bëgg, yóbboo nga respecté Mbossé. Waaw, loolu moom lu leer naññ la, ku ci respecté Mbossé jëm ci kanam. Voilà, loolu ndax xam naa ko ci, waaw.
Waaw Mouhamed, comme ni nga ko déggee noonu, muy leeral yoo xam ne kii di Cheikh Mbacke andi na ko, mu jëm ci Mbossé Kumba Jigéen di maamam, ndax moom ci sët yi la bokk, bokk ci ñi nga xam ne ñooy jiite mbir mi nu mel. Ñu tourné daal di fekk ab soxna soo xam ne moom it daa mel ni moo nekkoon ci li nga xam ne mooy ci wàllu nàkk gi. Soxna si, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd war kii bi laa ceeb nàkk bi laa doon jaxase. Waaw, ndox lañ koy defee ak xorom, du am suukar, du am dara. Waaw, dem na ba si ñun ku ci am doom sax dañ la koy defaral. Pour waaw, du am soow, du am kii, du am suukar, du am dara, ñu defal la ko. Man am naa sama doom yoo xam ne ba mu juddoo baraba daa ñëw, depuis boobu maa ngi Dakar. Samay maam nag ñoo ko doon def, samay moo doon yenu leket bi. Waaw, léegi da samay nekk léegi man may yenu leket bi. Mboose daal ku ci bokk topp ko ni mu waree di nga gis ngeneel li, waaye boo toppul nag li mu santaane, loo ci gis rek yaa ko teg sa bopp. Man daal loolu laa ci amoon lu may wax.
Kon yow sa waajur moo doon gérer, moo doon yor leket bi.
Waaw, sama yaay moo doon yenu.
Kon dafa mel ni da ngeen ñëw rek def naan ku nekk dafa am loo xam ne tâche boo xam ne seen waajur moo ko téye woon.
Waaw. Waaw, Léegi sama yaay moo doon yenu leket bi.
Yow nga ñëw jërale.
Léegi nag bi sama yaay gaañoo, léegi ñu ne man naa koy yenu, waaw.
Yow yaa nekk ci ban diwaan? Ci Kaolack nga nekk wala fan la ci dëkk
Man maa ngi nekk, man maa ngi dëkkoon, maa ngi dëkk Xelkom.
Xelkom.
Waaw.
Ah, yow Xelkom, maanaam Mbossé daal du manière générale boo xam ne benn coin la rek.
Déedéet, fu sëtam nekk fekk na la fa, fu doomam nekk fekk na, képp koo xam ne nag ci nga bokk fekk na la fa, waaw.
Bu dee ci nga bokk te ñëwoo def si ko nag, lan moo la ci mën a
Ah, boo ñëwul def ko la ci fekk rek muy loolu loo ci nga xam ne loola.
maanaam am na ay risque.
Waaw, am na risque moom, waaw.
Ah, ba duñ téye tànk yeeg yooyu ak yooyu.
Ah, ku ko ci topp daal li mu santaane, ku ko ci deful mu topp la.
Mais am na lu muy bañ de xanaa.
Lu xonq, doo sol yére bu xonq, doo fa sol yére bu moom daal weex rek ngay sol, weex rek.
Waaw, à part xonk amul leen loo xam ne Mbossé buggul njabootam di ko doxee wala di ko jëfee.
Ah, bari am na kay, ndax boobu moo loo xam ne moom da koy tere njabootam du ko def. Képp ku bokk ci njabootam lu muy tere doo ko laal, doo ko jege, waaw.
Est-ce que fa nga xam ne mooy waax ba, comme ni ko Kii di Cheikh Mbacke waxee waax ñoomin ka fa ngeen jëm ngir dem seen pratique li nga xam ne mooy ñaan yeeg yu ni mel.
Waaw.
Est-ce que foofu ñëpp ñoo fa war a teew?
Ku fa bokkul doo fa teew.
Ñan ñoo ñi fa bokk?
Ñi nga xam ne am na ñoo xam ne dangay ñëw di seetaan si, doo am na ñoom dañ leen koy tere, ndax wax bi moom bu ñuy commencé def suñ kii moom waax ba kenn dootu fa taxaw. Képp ku ci bokkul doo fa taxaw. Waaw. Ba dem na ba ci tëggkat yi ñun di topp sax poor lañ ñuy xaar.
Lu waral tëggkat yi den xaari ba poor sori na de.
Duñ fa dem.
Duñ ñëw ci waax.
Déedéet.
Kon waax ba kenn du fa ñëw di tëgg.
Mboose da koy bañ. Fu ca poor ngay yem depuis suñ maam ba léegi, ku fa buñ fa demee poor la ñuy yem, duñ yegg foofu.
Poor daal la tëggkat yi di xaar.
Waaw, ñu dem def suñuy deewaa dépp li ñuy def def ko ba pare dox dem fekki leen foofu ñu ànd ak ñun. Waaw.
Kon baax na, fàttali ñu tur.
Wan nga Nduur laa tudd.
Mouhamed, mu mel ni bi ñu jógee ko ci li nga xam ne nii mooy nàkkay, tourné nañ gis kenn ci jigéen ñi, moom mu ngi yore li nga xam ne nii mooy ay sër la, ma bañ a jum, xaw ma sër la, xaw ma darab la, waaye daal ay mbir yu weex la. Sama yaay, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Aysatu Ngaan. Ngaan Ngaan. Waaw.
Waaw yaay, da ngaa téye yu weex.
Waaw, yu weex yi ma téye de mooy sër yi Aram di joxe ci tuur bi. Waaw, Aram Sall moo ko joxe. Man nag ci laa bokk, ndax maa ngoone mi ñoo bokk sama peccet golo yi tamit. Looloo ma ci gën a kii. Soow mi chaque année man lañ koy jox, ma jënd ko andi ko. Waaw, soow mi.
Kon soow mi nekkul soow n'importe soow booy dem jënd nii rek.
Déedéet, soowu nag piir la. Waaw, Mboose soowu nag piir lay laaj. Waaw, moom lañ koy yóbbul. Moom laa andi woon tey si suba jóge Kutaal. Waaw.
Kon mbir mi day dem ba Kutaal, waa Kutaal xanaa dañ
Ba Kawil. Ba Kawil. Waaw, fépp fu sëtu Mboose ne rek boo ko déggee da ngay ñëw. Waaw.
Léegi sër yi moom après da ngeen koy jox.
Waaw, Aram moo koy joxe. Waaw, Aram daal moo koy joxe, moo ciy def ay kiyam jox ko ay nitam.
Tuur bi daal, tuuru Mboose, yow yaa ngi ciy gis sa bopp.
Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi ciy gis sama bopp moom.
Yaa ngi ciy andi ay aajo maam di ko faj.
Wallaahi, Mboose moom macha Allah.
Kon daal mën nañu wax ne
Boo ci nee daal sa kaw sa kanam rek. Waaw, dëgg Yàlla.
Waaw Mouhamed, ginnaaw bi ñuy tourné ci soxna soosu mu yore ay sër yi mu yore nag, nee na moom lay Aram di joxe ci li nga xam ne nii mooy ci turu bi. Buñ demee ba ca géej gi xëy na dina am ay leeral yoo xam ne dina ci am, Aram dina ci joxe ay leeral, waaye duñ def dara rek comme ñu ngi ci ay sër yu weex, ñu ne ma sër yooyu Aram dañ koy defar.
Waaw, sër yi di nga gis ñu bëgg doom mu tëleen, ñu bëgg jëkkër. Gis nga daaw fa la la fekk. Am na ñett xale yoo xam ne bac lañ doon def, ñëpp am d'office. Am na ñeneen ñoo xam ne am nañ jëkkër, bu ñu fi ñëwoon tey ñooy témoigner seen bopp. Am na koo xam ne du ma tudd sax rajo bu mu nekkoon, fa mu nekkoon daaw ak daaw jéeg jigéen a fa nekkoon. Mais ren ba ma demee, moom mi nga xam ne moo njëkk a ñëw ci tuuru Mboose jóge ci rajo boobu, ba mu ñëwee wax ma soxlaam, bañ ko tuuralee Màkka la njëkk a dem. Mu dellu si am lu mu doon lijjanti, Yàlla sottil ko. Tey bi ma demee ren moom laa fekk mooy directeur rajo ba. Kooku moom bu fekkee ñëw na tey moom dina témoigner boppam. Waaw, donc nag nit ki li mu gëm ak li mu gëmul la rek. Waaw, ñun ñi ko gëm nag ak ñeneen ñi topp ci ñun di ko gëm, ñu ngi ci gis seen bopp. Kon nit ki nag bu gëmul mënuñ laa gëmloo, te forcé wuñ kenn nag ci Mboose waaye.
Nga xamante ne fa la njabootu Mboose di daje ngir waajal bés bile. Tey ñu ngi waat file ci waaxu Kaolack nangaan ni fas yéene daal di doxaat ak ci li nga xamante ni mooy tuuru Kaolack gi. Bu ñu ne tuuru Kaolack, xel yëpp dem ci waa Mboose. Gis ngeen njaboot gaa ngi nii ci ginnaaw ak li nga xamante ni mooy rituel yi nga xamante ni fas yéene nañu ko amal ak ñi nga xamante ni ñoo ko daan def at mu de soppi wuñ ci benn yoon. Xam ngeen ne ci jamonoy coronavirus la ñu nekk, moo tax ni ñu ko daan defee ñu xaw ko wàññi, waaye tamit da daan ànd ak sabar yi tamit ànd ak i tamit ñi nga xamante Ne ñoom ñooy li ñuy tuddee sabarkat yi mag yi nekk ci diwaanu Kaolack nangaan. Waaye comme jamono ji lii la laaj, ñoom itamit daal dinañu desuwaat ngir at mu jot ñu daal di def tour file ci diwaanu Kaolack, daal di koy defee si file ci waaxu Kaolack gi. Dégg ngeen Pape Maysa léegi mu ngi ànd ak yéen ci biir kër gi. Dañuy daal di bàyyi Ami Loum, moom dina des ak yéen, daal di leen wax ci li nga xamante ne nii moom la ñu fas yéene def fii ci géej gi.
Waaw Ndeye Amy, li nga xamante ne moom la ñuy def at bu jot, mu nekk tuuru Mbossé, ñu di ko faral di defee. Gis nga kii mooy Ami Diop ak Aram Sall. Comme ni ko Ndeye Amy waxee, ñu gën a xam ne ci jamonoy coronavirus lañ nekk.
Waaw, chers internautes ci Saloum Actu TV, ñu ngi fii comme ni ko Ami Loum doxalee noonu ak Ndeye Amy, ñu ngi fii ci tefes gi nga xam ne nii mooy waaxu ñoomin ka. Yéen a ngi gis kooku nga xam ne moo jiite tur bi nu mel, muy Soxna Aram Sall. Mu ngi noonu di def li nga xam ne nii moom la ko ay maamam bàyyee ba tey mu egsi ci moom, li nga xam ne mooy tuuru Mbossé. Buñ ne Mbossé nag, xel yëpp dem ci Kaolack nangaan, ndaxte kuy doomu Kaolack ku nekk rek mooy sama nii mooy ci waaxu ñoomin ka, daal di fi def li nga xam ne mooy tuuru ñaan, mu def fi jàmm, musal Sénégal, rawatina nag feebar bi nga xam ne nii mooy pandémie bi nga xam ne moo am ci réew mi, muy Covid 19, nga xam ne lu bëri moo tax nam doon demee demeetul. Gis ngeen soow mi lay jël noonu di ko xëpp ci li nga xam ne nii mooy ci biir géej gi. Waaw, mu ngi noonu. Mu ngi noonu, ñu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi jox ñenn ci soow ñi, ñiy def li nga xam ne nii mooy guux. Mouhamed, comme ni nga koy jëlee noonu, Mouhamed, yaa ngi gis, Ami lu ma ngi ca soow ma. Waaw, bisimilah, ñu ne ñu guux ci, bisimilah. Waaw kay, noonu la ñu ne ñu guux ci soow mi, ndax maam Ami Loum, ma delloo la sa micro.
Waaw kay, Aram Sall mu ngi yore noonu soow mi di ko joxe, ñu guux si, kenn ku ci nekk ñaan sa soxla. Lii di nàkk bi tamit, kenn ku ci nekk da ngay ñaan sa soxla lekk. Waa Aram a ngi noonu si biir, kenn ku ci nekk mun nga am loo sànni fële pour sangu, wala boo bëggee sangu, bu dee da nga bëgg a root bidon nga yóbbu sa kër nga sangoo foofu, boo bëggee sangoo fi itam nga sangoo, nga joxe xaalis fële. Waaw, wan nge maa ngi lay indil 100 francs, maa ngi lay indil 100 francs nga joxe ko. Waa baax na.
Lamba poset nekk ndaa mi am.
Acca waaw. Mère baa ngi nii di sang benn soxna, mu doon aada ju am solo fii ci Kaolack Ndangaan, ci njabootu Mbossé. Ay ca ñu seetaan image.
Aram, ma jox la micro.
Ñu jóge ba Fatick. Waaw, kii dafa ñëw tey ci Mbossé ngir sàkku fi doom. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom, yal na Yàlla nangul ñu fa mu doon jaar, yal na fa jaar ci barke Seydina Muhammad ba mu indi fi turandoo Mbossé Kumba Jigéen. Bisimilahi rahmaani rahim. Jonko na.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee noonu rek, mu ngi noonu ñuy defal li nga xam ne mooy ñaan bi ci tuuru Mbossé. Mu ngi noonu ànd ci ki nga xam ne moo koy jiite muy Aram. Mu ngi noonu di ko defal li nga xam ne mooy ñaan Yàlla, li nga xam ne moo ko fi andi, Yàlla jox ko ci ndam ba ëllëgee buy ñëwaat ci tuur bi andi fi li nga xam ne nii mooy tuur, mooy turandoo Mbossé Kumba Jigéen. Waaw.
Sunu borom, yal na la Yàlla may li nga fi andi ak li la tax a ñëw. Ñaanal leen ko yéen ñëpp, yéen ñi sëtu Mbossé. Doyloo na ma, doyloo Yàlla moo tax mu ñëw. Yal na ko ci Yàlla may Mbossé Kumba Jigéen. Am na rappeur bu fi ñëwoon daaw te Yàlla na, yaakaar naa ne tàkk na jëppet moom it. Waa, génne na album. Waaw, yaa ko wax sa bopp. Yal na Yàlla defal teraanga. Waaw, waaw. Ana doom Aïssatou Loum? Jox ma sama turandoo bi, jox ma sama turandoo bi ba pare. Dindi couche bi. Al ma benn lekkat.
Mohamed, bàyyi fi. Waaw, comme ni ngeen ko gisee noonu rek, kooku turandoo la ci moom, muy Aram. Mu ngi noonu ñu war a def li nga xam ne mooy.
Sama turandoo la.
Yow yaa may remplacer bu ragal am. Jëlal leen ma.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee noonu.
Fas yéene ko tuural di nekk ci moom.
Waaw, kooku dafa am feebar boo xam ne moo ko dal, tey ñu andi ko ci Mbossé Kumba Jigéen ngir mu faju si, comme ni ngeen ko déggee noonu.
Day jàng, bu demee école rek day am problème, moo tax tey mu ñëw pour ñu tuural ko. Maam Mbossé Kumba Jigéen na mbir mi jaar fa mu doon jaar rek. Di ñaanal sama journaliste yu ñaawul yii, may saak ñi mu àndal, ami luum, ñoom ñëpp ku fi indi sa caméra daal yal na doon ay télé ki rajo ca kaw a kaw a kaw a kaw, ñu dégg leen fu sore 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 sore. Yal na ngeen toog ba di fi indi seen njaboot ñu di leen ko defal, Yàlla bu leen dara jaaxal. Ñaan la Yàlla mbas mi.
Ñu ngi lay ñaanal sa yaay, yal na la dëddoo jàmm ci barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alo ala Yàlla may ko jëkkër ak njaboot, am na jëkkër, Yàlla may ko njaboot gu barkeel, nga sut sa yaay fan ci barke Muhammad. Yal na la Mbossé jik ba nga boot sa doom ñëw ci nga bokk. Mbossé sa maam la, luulee nga kee simal la mbañ moo saan arafa nga fa lu ne. Tey nag mu bëgg a ñëw ci maam Mbossé Kumba Jigéen, li nga xam ne ñëw nga tey foo xam ne ya nga noonu laal yëpp di nga ko bàyyi. Bu saf sàpp baa ngi nii, yal na la Yàlla may borom kër, taw féex, palaas ak sutura ak teraanga. Xale bu baax la, macha allah, mel ni sama njaboot gi rek ci barke maam Mbossé.
Sàkku ci ñaan ci ki nga xam ne nii mooy Maam Mbossé Kumba Jigéen ah.
Mohamed a ngi tàgg bàjjen ba. Gën a la dugg nga gën a tooy. Waa pare gu ma gisoo ñëpp rek ñuy sangu. Ana ami lu mu ne day sangu.
Mu ngi ñëw ami.
Tur bi nan la?
E ñëwal yow ami lum.
Jëkkër nga bëgg wala lan? Am nga loo bëgg? Yàlla jubale la sa borom kër. Nee na am na borom kër, Yàlla jubale ko borom kër. Waaw, niñ jubóog Mbossé Kumba Jigéen, Yàlla na ko jubóog sa borom kër. Yàlla defal leen xéewal, sutura ak teraanga, te mu dalee dégg te dalee déglu. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér, di sant suñu ñaari waajur yi, sant suñu ndey yi nga xam ne ñoo ñu bàyyee lii, doon ko def ak seeni maam ba ñoom ñu nekk ci ba ñun tey ñu mën cee nekk, di ci jéem a initier suñu doom yi. Ah, di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne at bu jot yéen a ngi fiy ñëw, ñu leen di sant di leen gërëm, te lépp luñ fi ñaan ci maam Mbossé Kumba Jigéen yal nañu ko Yàlla nangul. Ñi ñëw pour am doom bu déwénee yal nañ boot seen doom ñëw sër yi leen defal. Ñi amul jëkkër bu déwénee yal nañ fi ànd ak seeni jëkkër baa ñoo am autorisation seen jëkkër ba mën a ñëw. Di ñaan gudd fan, di ñaan mbas mi ci àddina yal na ko fi Yàlla jële. Di ñaan maire bi nga xam ne moo gën ci Kaolack bu fi ñëwee yal na defar Kaolack te mu jig ñu. Tuur bi mooy liñ fi fekk rek ci sunu maam yi la fi leen ko fekk.
Waaw, loolu laa doon ñaan.
Damay dégg benn histoire sama yaay daan ko wax, nee na ay cheikh lañ daal, kenn ki doon bar, kenn ki doon nit normal, mais yaay ji ñemewut a nàmpal bar bi, maamam mooy yore bar bi. Ba mu dem benn jamono bar bi ne wan maamam ne ko ma ngay ñibbi fu mu dëkk. Loolu moo waral nàkk bii ñuy def ak soow bi, na ko bu altine heure nangam, loolu moo waral 5 heures lañ fi ñëw, altine la ñuy tuur, nàkk bi du am suukar, xorom lay am, ñu indi ko fii. Nàkk bi nag day wër réew mi, day dem fu nekk. Dañuy gën a ñaan daal mooy mbas mi yal na ko fi Yàlla jëlee, accident yi yal na ko fi Yàlla jëlee, feebar yi yal na ko fi jëlee, ndax nit day feebar sax ñu ne mbas mi la te du mbas mi.
Parce que buñ paree ku nekk ñu ciy ñaan.
Donc balaa la boo xam ne Yàllaa ko fi teg te Yàllaa boo ko fi mën a jëlee. Ñuy ñaan ci kattanu Yàlla yal na fi Yàlla jëlee yépp te indi fi tawféex, gudd fan ak wér, yokku ñëpp, saafara lépp ci barke Seydina Muhammad.